Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñiy topp seen YouTube bi tuddi Diine 4 TV, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen ziar. Ñu ñëwaat tey ci ñi bëgg a xam seen tabia ak seeni sarax, te muy la am solo ci ku xam li mu war di saraxe ci dundam, mën na bañ a sonn ci ñaanlu si sëriñ wala ya ci aju. Kon ñaar ñi ñu tànn rek, dañuy wàññi tur yi ndax mu gën a yomb, mooy Penda Fall ak Jibril Gueye. Kon bu dee dañoo jël Penda Fall, dañuy wax ne Penda moom, Penda Fall suuf la, Penda suuf la, suuf la. Moom ay saraxam mooy dugub ak mboq, moom lay fa waral di saraxe lu bari, dugub ak mboq, loolu baax na ci moom. Bu dee étoile bi mu amee te mooy Otaaridu, nga xam ne bis yi muy taxaw, boo jëlee bisu lu mel ni dimanche ci bëccëg gi, da ngay wax ne dafay taxaw 9 heures, bu demee dina dellusiwaat 4 heures ci ngoon, maanaam 16 heures. Bu dee altine te moom mooy lundi, étoile am bi dina taxaw maanaam une heure ci bëccëg, nga xam ne kon benn yoon boobu lay taxaw. Bu dee mardi te mooy talaata, dafay taxaw 10 heures, bu demee dina dellusiwaat 17 heures, maanaam moom mooy 5 heures. Bu dee mercredi, dafay taxaw moom étoile am boobu 7 heures ci suba, bu demee 7 heures dina dellusiwaat 14 heures, maanaam 2 heures. Kon ñaari fan yooyu moom, xawma ñeenti fan yaa ngi noonu ci bëccëg gi. Buñ jëlee benn fan ci guddi gi rek, lu mel ni samedi, buñ jëlee lu mel ni samedi, kon 7 heures ci ngoon, maanaam waxtu yu julli timis jëm kaw, étoile am dafay daal di ñëw taxaw bu 7 heures jotee. Bu demee dina dellu si waat 2 heures du matin. Kon Penda ak i mbiram a ngi noonu. Yal na Yàlla def jàmm ak salaam ci barke Alquranul Karim. Ki ci topp mooy Jibril Gueye. Jibril Gueye, Jibril tabiam ndox la, étoile am di Mustari. Étoile am, tabiam ndox la, étoile am di Mustari. Ay saraxam di lépp loo xamante ne nii fruit la rek mën na koy saraxe, lépp loo xam ne fruit la rek mën na koy saraxe moom Jibril. Kon heure yi nga xam ne nag moom la étoile bi di taxaw, buñ jëlee lu mel ni guddi gi, ñu jël ci lu mel ni vendredi ci guddi, dañ koy wax ne étoile bi dafay taxaw 1 heure du matin, nga xam ne kon benn yoon boobu rek lay daal di ñëw. Boo jëlee lu mel ni dimanche ci guddi, nga ne kon 7 heures rek étoile bi, ci 7 heures ci ngoon étoile bi dafay ñëw taxaw, bu demee dina dellu siwaat 2 heures. Kon mu bàyyi ko xel. Bu ñëwee ci guddi gi nag, bu ñëwee ci bëccëg gi, astafurla, ñu jël altine, étoile am dafay taxaw 9 heures, bu demee dina dellu siwaat 16 heures ci ngoon. Buñ jëlee lu mel ni mardi, étoile am dafay daal di rek ñëw une heure ci bëccëg, nga xam ne kon benn yoon boobu lay génn. Buñ jëlee lu mel ni mercredi nag, étoile bi dafay daal di ñëw taxaw 10 heures, bu demee dina dellu siwaat 17 heures. Kon ñu yem foofu. Yi nag xam ko dafa baax lool ngir lépp lu muy tàmbali mu mën ci caa tàmbale. Bu xamee tabiam bi di góor it, baax na lool ci mu xam jigéen gi muy àndal ci wàllu wërsëg, dana ci baax lool. Foofu nag mot naa teey, ndax comme léeg-léeg ñu xool rek ne tabian bi ak bi ànd na, ñu jàpp ne dañu wax ne war nañoo mën a sëy. Déedéet, fekk ay jafe-jafe mën na ca amaat. Loolu geneen wàll la, ñu bàyyi ci xel. Comme jigéen ak góor, tabian bi mën naa ànd te buñ sëy it mu am jafe-jafe ci ni xam-xam jàngale. Kon yal na Yàlla def jàmm ak salaam ci barke Alquranul Karim. Wasalaamullahi aleykum